Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Tax ñuy waxtaan ci Iblis pour nga mën a xam kan moo di Iblis. Iblis nag général la, armée bu mag la yor. Waaw, armée bu mag la yor. Lahu jayshun aramram, te Alquran moo ñu ko wax. Te li ci doy waar mooy inna min jinsina man yakunu min kibaari awaani Iblis. Li gën a yéeme mooy xeetu doomu aadama am na ci ay punkal yoo xam ne ay kilifa lañu, te ci soldaaru Iblis yooyu lañu bokk, dañu koy liggéeyal bu baax, tabarakallahu. Kon nag jaadu nañu xam naka la Iblis di xalaatee, jaadu nañu xam naka la ñuy def ak moom ba gañe ko ci guerre bi. Waaw, ndax xare bii nga xam ne moo dox suñu digganteeg moom xarbun mustamirra la, waaw, munzu alafi sinin. Moo tax soo demee ci suuratul Araaf, suñ boroom subhanahu wa taala mu ngi wax naan ñu: yaa bani aadam laa yaftinannakum alsheytaanu kama axraja abawaykum min aljanna yanzicu anhuma libaasahuma li yuriyahuma sawaatihima innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min xaysu laa tarawnahum inna jacalna shayatina awliyaa lilladina laa yuminuun. Mbokk yi, ñu taxaw ci aaya bi xalaat. Gis nga Iblis ak njabootam gii, déglul aaya bi: yaa bani aadam, ey yéen doomu aadama yi, Yàllaay wax de, ngalla waaye laa yaftinannakum, bum leen fitnaal, alcheytaanu cheytaane, kama axraja abawaykum min aljanna, comme na mu fitnaalee seen ñaari maam yooyu di Aadama ak Xawa ba génne leen àjjana. Wante li ngay jàngi fii mooy innahu yaraakum huwa wa qabiluhu. Yàlla nee na force Iblis mooy moo leen di gis moom ak armeem ak njabootam, waaye yéen du ngeen leen gis. Waaye mbokk yi, di xareek silmaxa buy xareek njaacaar, ah, bu silmaxa ba gañee de dana jafe, ndimbalu Yàlla dëgg cay ànd. Yàlla nee na ki ngeen di xare moo leen di gis, waaye yéen gisu leen ko. Kon foofu la force Iblis nekk. Mu mel ni mbokk yi, ñu teg foofu suñu baaraam te déglu nodd bi, bu ñu noppee continuer. Mu mel ni ci aaye bi suñu boroom mu ñuy xamal ne gis gi ñu seytaane di gis ak njabootam te ñun duñu leen gis, te ñu nekk ñaari xare yoo xam ne kenn ku ci nekk la nga am ci ngànnaay yépp taxaw nga pour fas yéene gañe sa moroom. Doomu aadama yépp di silmaxa, seytaaneek ñi mu àndal ñépp di ay njàccaar di gis, seen xol yi di añ añi, te seen noon bii di doomu aadama rekk leen bañ a teg bët. Buñ ko dee rey duñ ko yërëm, buñ ko dee gaañ duñ ko yërëm, ndax foo takk seen mbañeel ak seen noon ci doomu aadama jéggi na dayoo. Suñ boroom di ñu xamal ne seen noon bii di Iblis moom ak njabootam gi di armeem bi ñu ngi leen di gis te yéen du ngeen leen gis. Kon ixda asbaabi quwwati shaytaan fi injaaxi xuttatihi mooy gis gi nga xamante ni mu ñu koy gis te njabootam di ñu ko gis te moo te ñun gisuñu leen. Kon baatu alqabil huna, maanaam li Yàlla wax ne alqabil, maanaam baatu qabil lan lay signifier, lan lay tekki, moo di aljunuud wal jaysh. Iblis ak soldaaram si ñu ngi jàkkaarloog yéen di leen gis te yéen gisu leen leen. Te itam Nanu xam ne Iblis du général bu tuuti, te itam njabootam duñu armée bu foyoyal, bu ñàkk fayda, bu ragal mukk. Te itam seen mbooloo foo ko takk ëpp na ko, ndax mën nañ wax ne lahu jayshun da'funa. Armée Iblis mëdd nañu ñaari yoon. Waaw, ñun buñ dee junni, ñoom 2000 lañu. Ñun buñ dee 2000, ñoom 4000 lañu. Kon Iblis moomu, saabu suñu boroom masaana yebal ab yonent, daan na jóg ànd ak armeem boobu def faas yonent boobu pour fas yéene ko yàqal. Saa bu suñ boroom masaana feeñal ab waliyu gannaaw bi yonent yi jeexee, daan nanu jóg def faas waliyu boobu pour yàqal ko. Moo tax ngeen gis suñu mag ñu baax ñi, kenn dund ci noflaay, ñoom ñépp ci coono la ñu dund, te la leen sonal du kenn lu dul Iblis ak njabootam. Waaw, ndax awliya yooyu di feeñ ci jamono gannaaw yonent yi, ñoom kenn ku ci nekk rek da nga gis Iblis jonkonu la pour yàqal la. Saa bu diine masaana góor-góorlu ba am taxawaay, muy ay ndaw yoo xamante ni jóg nañu pour taxawal diine, def dara ci diine, da nga gis Iblis taxaw pour gàllankoor ndaw yooyu. Mu mel ni mbokk yi, xataa bi nga xamante ni Yàlla indi na phénomène bii ñuy tuddee rajo, nga xam ne ak télévision jumtukaayu ñaari ñaw ka la, mën nañ ko jëfandikoo ci lu baax, mën nañ ko jëfandikoo ci lu bon. Xoolal seytaane bi mu ñëwee li mu def mooy taxaw na moom Iblis ak njabootam pour fas yéene dévier télévision yi ak rajo yi ci yoon wi nga xam ne moom la bëgg. Ba tax na tey ustaas yu bari yoo xamante ni tey dañu waroon a taxaw ci télévision yi ak rajo yi di waxtaanal diine pour diine am ndam, di waxtaan pour Yàlla am ndam, di waxtaan tabarakallahu te bañ caa wut daraja, bañ caa wut alal. Tey ñoom ñépp kenn koo ci gis ñaar yi lay wut, ñaari deel yi mooy daraja ak dërëm. Ñu bari ci ñoom tey ñi nga xam ne dërëm rek leen ci wut ak daraja, xeeb nañu sax yenn jataay yi nga xam ne duñ fa am dara. Ñu ngay wuti jataayu ministre yi, jataayu député yi, jataayu nit yu am maanaa yi ngir mën caa for dara. Danga koy gis ci seeni waxtaan, ci feem ya ñuy def ngir rek mën a yëngal mbooloo mi pour ñu mën a génne ci seeni poche di leen ko jox. Xoolal ni lislaam amee doole tey bés mën a yegg ci Sénégal ay ndaw yu takku woon ci wetu yonent bi, ku mel ni Mus'ab ibnu Umayr, ku mel ni Zayd ibnu Haritha, ku mel ni Bilal ibnu Rabah, nga xam ne ñoom ñëpp ay jeunes lañu woon, ku mel ni Salmanul Farisi. Ñooñu boo dee xool tey mbaar ma yonent ba mbaaroon ca jàkka ja, nga xam ne sarax bu ñëw fa la leen di fekk, ñu tudde leen ahlu suffa, ñu bari ca ñoom foofa la ñu bokk. Ñooñu dañoo jàppoon ne dërëm ak daraja bokk na ci li nga xamante ni day gàllankoor nit ki ba du yegg ci Yàlla. Ñu daldi jël àdduna teg ko ci seen gannaaw loxo, jël seen xol dugal fa Yàlla ak yonent bi. Ba tax na kon seytaane ak bëreem tey jàpp nañu ñun ustaas yi, kenn ku ne rajo ba nga nekk, télévision ba nga nekk, yaa ngi koy jéem a wut ay nit ñu am maanaa yoo xam ne wutoo ci ñoom dara lu dul ñu jël seeni dërëm di la jox. Lan la yonent yi daan wax? Ñun dey soxlawuñ ci yéen ak pay. Léeg-léeg sax nga dégg ustaas bu ko wax te kalimatu xaqin urida biha batil la. Léeg-léeg nga gis ustaas bu ne ah man kat fayeeku wu ma nangam ak nangam, Fekk fiir la rek gu muy teg pour mën a gën a jekku borom alal yi, waaye gëmu ko. Ci alal lay dox, ci alal lay wër. Kon mbokk yi, ba léegi Iblis ay pexeem ak i fiiram mu ngi ci biir ëttu diine yi di ko yàq, yàq bu garaaw. Dugg na ci kër sëriñ si, sëriñ si faaleetuñu taalibe yi woyof mbubb. Waaw, taalibe yi seen poos diis rekk lanu dëtmal, ñoom lañu jàkkaar lool, ñoom lañu jox seeni xol. Kon Iblis liggéeyam a ngi dox. Te nag noon boo xam ne doo ko gis, ndax armée boo xam ne laysu bi mar iyiin, kenn du leen teg bët, te lépp lu ñu bëgg nag daañu ca taxaw ba loola am, te li ñu bëgg dara neexu ci Yàlla. Noon boo xam ne boo dee sëy ak sa jabar mu ngi jàkkaarloog yow di la gis te gisoo ko, soo dee lekk mu ngi la tiim di la gis te gisuloo ko, soo dee nelaw mu ngi la tiim di la gis te gisuloo ko, sooy génn sa kër mu ngi lay gis te gisuloo ko, sooy dugg mu ngi lay gis te gisuloo ko, koo mën a wéetal di waxtaan teew na, fekkee na ko. Kon nanu xam ne bëri bu rëy moo dox suñu diggante ak noon bu rëy bii di Iblis laanatullahi aley. Mbokk yi, nanu xam ne suñu boroom subhanahu wa taala dafay jaay, waaye bëgg na ko jënd. Ajjanaam ji ku la ko yombalal daf lay nax. Yàlla da koy jaay, waaye bëgg na nag ay client, waaye nag client yi du kenn lu dul ñi ko gëm te seen ngëm dëggu. Kon nag nanu tasxiix suñu imaan, waaw, vérifier ndax gëm nañu Yàlla wala gëmuñu Yàlla. Ni ko boroom Laxdari waxee, awwalu ma yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaani. Te yomb na nag, nit ku ne la muy def na xool ndax jëmmi Yàlla tax wala déet. Waaw, yow miy saraxe, njista la tax wala Yàlla tax, xam nga ko. Yow ustaas bi waaraate ci télé bi wala rajo bi wala ci conférence bi, njistal ak dërëmu nit ñee tax wala daraja wala Yàlla tax, xam nga ko. Waaw, su ko defee boo tasxiixee sa imaan rek da nga xam ndax Yàlla tax wala àdduna tax. Mu mel ni noon bii nag mag ñi wax nañ ne teg ko bët jafe na, waaye léeg-léeg Yàlla feeñal ko. Moom lañu doon waxtaane ci ajuma, ci suñ waxtaan wi ñu génn ci talaata jële. Kon Iblis am na ñu muy wan jëmmam. Ñu ne nag léeg-léeg mu am li maslahatin ma wala li xikmatin ma. Léeg-léeg xikma Yàlla feeñal Iblis, léeg-léeg itam intérêt boppam tax mu feeñ. Daan na feeñu yonent yi, léeg-léeg mu feeñu waliyu yi, léeg-léeg mu feeñu itam ñenn ci way gëm ñi. Waaw, loolu nag am na ay ahadis yoo xam ne ñoo ko dëggal. Bokk na ca feeñoom googu nga xam ne feeñu woon na ko yonent Yàlla Yaxya, te moo doon suñu waxtaan wi mujj, ak feeñu gi nga xam ne feeñu na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xur, ci benn xur ci xuru Madina yi. Ndax bayna nabiyu sallallahu alayhi wa sallam fi baadi shi'aabi almadina iz sami'a salsalatan shadida. Yonent bi dafa nekkoon ci benn xur ci xuru Madina yi, mu dégg benn yëngu bu tar. Fekk boobu mu ngi ànd ak Seydina Ali karamallahu wajha. Seydina Ali daal di koy laaj ne ko li may dégg lan la, yow yonent Yàlla bi? Yonent bi ne ko hada iblisu fi jayshi. Yëngu boobu Iblis la ak armeem, dañoo jóg pour mën a dégg nga wéyal seen benn fiir gu ñu fiir. Am na fu ñu jëm, am na lu leen tax a jóg, am na lu ñuy rëbb. Looloo tax nga dégg leen ak seen yëngu boobule. Seydina Ali daal di laaj yonent bi ne ko yaa rasulallah, inni uhibbu an araa.
Yow yonent Yàlla bi, man kat dama bëggoon a gis Iblis, ndax dama koy dégg rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci pouvoir am mooy lu Iblis am am doole, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp pouvoir, moo ko ëpp may ci Yàlla. Waaw, ndax waxoon nañ leen ne keroog ba ñuy sujjootal Aadam boobu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa ko Yàlla denc, mu ngi ko fa denc. Moo tax Yàlla ne ko astakbarta am kunta min al aalin. Yonent bi ne Iblis: yaa aduwallahi tajalla li Ali. Ey yow noonu Yàlla bii di Iblis, wanal sa jëmm nag sama rakk ji di Ali. Iblis daa di feeñu Seydina Ali ci jëmmam nag dëgg-dëgg. Am nañu ne feeñu na ko daal ci benn ci jëmmam yi, wante daal lii la xadis bi wax. Daf ne bi yonent bi waxee seytaane ne ko yaa aduwallahi tajalla li Ali, seytaane dafa daldi génn nag indi jëmm joo xam ne jëmm ju yéeme la. Jëmm ja nu mel? Gis neen jëmm joo xam ne daal cheikhun qasirun abyadu sha'r lahu lixyatun atwalu minhu. Ñu ne gis neen jëmm joo xam ne jëmm ju gàtt la, benn màggat mu gàtt, waaw, gàtt lool sax, yaram wi yépp nag kawar gu weex la. Mu ngi yor nag sikkim bu gudd, sikkim boo xam ne moo gën a gudd sax jëmm ji. Lahu aynaani fi jabinihi, mu ngi am nag ñaari bët ci jëye. Waaw, boo xoolee jëwu Iblis ñaari bët a nga ci. Waaw, wa aynaani fi sadrihi, ak ñaari bët ca dënn ba. Kon Iblis ñeenti bët la am, ñaari bët a nga ca jëba, mais itam ñaari bët mu nga ca dënn ba. Naka la ko Seydina Ali gis rek ca fit waak ñeme ga, Seydina Ali songu Iblis, daal di dal ci kawam nag, daaneel ko. Waaw, maanaam bëri nañu daal, Seydina Ali daaneel ko, toog ca dënn ba nag. Am toogee ca dënn ba rek, rocc ci paaka bi nag ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: sang bi, jox ma ndigal ma rendi ko. Yonent bi daal di ree ne ko: fa ayna nadrata, fa ayna nadrata ila yawmi alqiyaama. Yonent bi daal di ree Ali ne ko: waaw, la Yàlla waxoon ne ko danaa la muñal ba ila waqti yawmil maalum, danaa la muñal ba ñuy dekkal jaam yi. Te am nañu wax ne yawma yunfaxu fi suur mooy bis bi nga xam ne ci la Iblis di faatu. Mu ne ko bis bi ñëwagul, mënoo ko rey, kii garanti Yàlla la àndal. Yonent bi loolu la dalalee Seydina Ali. Seydina Ali xam ne yonent bi wax na ko dëgg, mu daal di wàcc bàyyi ko. Mu mel ni kon Iblis du noon bu ndaw, noon bu bari pexe la, noon bu yéeme la boo xam ne du tàyyel mukk ci jëflanteeg ñun. Moo tax nii mu feeñoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la feeñoo woon yonent Yàlla Yaxya ci biir néegam. Seydina Yaxya nee na melokaan wi mu indi mooy yaramu mbaam xuux la yor, mais bopp bi bopp golo la. Nee na itam gémmiñ ga yax la, day wax comme magnétophone. Nee na itam bët yi xotteekuwul comme bu nit, dafa xotteeku taxaw. Nee na mu ngi yor nag benn ceinture boo xam ne façon couleur bu nekk ngi ci, yor benn jollooli, yor benn kaan bu lunk te gudd. Nee na ma commencé di ko laaj ne ko sa ceinture bi lu muy wundu? Mu ne ko mooy insigne diine yi majuus, ndax diine la woon joo xam ne diine ju baax la, maa ca dugg di ko yàq, di ko yàq, di ko yàq ba ñu dugal ca caaxaan, Yàlla xëy gedd diine ja. Noonu rek lay def, diine ju mës a am fii danaa ci dugal yu caaxaan ba la ca Yàlla bëggoon dootu ko ca amati. Moo tax diine nasaraan diine ju baax la woon, waaye Yàlla xëy na jàppee ña ca nekk ñu sànku. Diine yahud diine ju baax la woon, waaye Yàlla xëy na mere ña ca nekk. Moo tax boo dee ñaan njub da nga naan gayril maghdubi alayhim wala dallin. Diine yooyu baaxoon nanu, waaye Iblis moo ko yàq, yàq na diine yooyu ba Yàlla soxlaatu ko. Suñu këru diine yi itam noonu la demee.
Da nga gis këru diine goo xam ne mag ma ko sanc ci alquran ak sunna rek la ko sance woon, waaye boo demee tey ay caaxaan rek nga fay fekk. Waaw, buñ la waxee tey ne la sëñ Babacar Sy mosul nuyu jigéen jox ko loxo, mosulee na nangoo recevoir. Kon boo demee ba ci biir xadaraam boo fa gisee loolu nga xam ne soppeeku soppeeku mu ngi am, mu ngi dugg ndànk-ndànk. Waaw, su ko defee nag lay ñag loolu mooy Yàlla feeñal ca njaboot ga ñoo xamante ni daañu nekk nit ñu sàmm, nit ñu jàng, ñooñu ñooy delloo si nit ñi. Bu ko defee léegi di beesalaat liggéeyu mag ñi, waaw, di ko yeesalaat. Moo tax mag ñi kenn du leen critiquer. Waaw, bari na koy gis mu naan mag ñi di, mag ñi di, fekk lu bari lu muy wax mag ña defuñu ko, sosuñu ko ca. Waaw, dañ ko caa dugal, borom daraja ju ca bokk moo ko ca dugal te kenn xamul noo koy def mu mujj rek. Loolu di ay pexe seytaane yoo xam ne ci la ñuy yàqee këru mag ñi. Waaye mag ñi seen kër yi ñu ngi ko tabax ala shariati wa sunna. Liggéeyu Iblis boobu moo tax mu ñuy xamal ne ceinture am boobu insigne diiney majuus la, bi maanaa kon moom ndeke dafay dugg ci diine yàq ko, noonu lay duggee ci tariqa yàq ko, noonu lay duggee ci daara yàq ko. Iblis, Sidna Yaxya daf ko laaj ne ko couleur yi ma gis ci sa ndigg li lu muy signifier? Mu ne ko mooy xeetu jigéen yi may feeñal jamono, ndax am naa mët gu toll ni ci pouvoir yi ma Yàlla defal, danaa fexe ba jigéen ñi mujjee juddu ñooy dàq ñi leen njëkk a juddu. Danaa feeñal ci ñoom xeetu taar yoo xam ne ci lay rëbbee góoru Yàlla yi, ci lay rëbbee nit ñu yiw ñi. Moo tax Iblis nee na jigéen ñi ñooy ay fixaaxam, nee na fuxuuxi hiya nisa, waaw, samay fiir mooy jigéen ñi. Moo tax mu wax ne moom Iblis laanatullahi aley, saa bu ma góoru Yàlla yi rëbbee ci seen làmmiñ di ma saaga, di ma moolu ci ay taawuzaat, nee na su ma meree balaa sama xol a sedd, nee na ma dem ci mbooloo jigéen toog fa. Kon mbokk yi, tabaarakallaahu, ñu nag saay-saay bu bon bi ci weer wu tedd bi, ci pexeem yi nga xamante ni mu ngi koy nas saa su ne ngir rekk fexe ba ëllëg bu dee dugg safara dugg fa ak ñun, ndax moom xam na ne àjjana amu fa cër. Mu ne nag kër gu bon gi nga xam ne fa laay jëm, ki tax ma jëm fa, danaa fexe ba ànd fa ak moom wala ma ànd fa ak njabootam. Kon tabarakallahu mbokk yi, ñu tegandi foofu suñu baaraam ba talaata ak jàmm incha allah. Yal nañu Yàlla may ñu fekkee ko. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw moo leen doon defal waxtaan wi. Ñuy nuyu nag suñu xarit bu baax nekk ca Thiès di Kamal Samb, di nuyu bàyyam Alxaaji Maxtaar Samb tabarakallahu, di nuyu itam Alxaaji Xuseynu Guèye ca Thiès, di nuyu al imam Moussa Ndaw. Ñu ngi nuyu itam tabarakallahu Alxaaji Madun Thiam ca Kasoor, di nuyu Ablay Diallo tabarakallahu ca Sicap, di nuyu itam al imam Mamadou Pouye, di nuyu itam Ibrahima Pouy al imam di imaamu ratib ca Kasoor, di nuyu soppe yi ak xarit yépp, di nuyu tabarakallahu suñu wëllëre bu baax di Xalifa Jee tabarakallahu, colonel Xalifa Jee, ñu ngi koy nuyu, di nuyu ay rakkam ñoom njagaak ñëpp, ñu ngi leen di nuyu. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Seen xarit Cheikh Ahmed Tijani Ndaw moo leen doon defal waxtaan wi, ànd ak seen xarit.